Ok, am ngeen jàmm? Naka tawalax réew mi ak daaj daaj ji, xëbër xëbër jeeg la yi la yem. Xëri la setub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaa ji, plus précisément ginnaaw yowmal xiyam. Et maître Tall nu mu def yow? Maître Tall nu mu def? Ma ngay siisu ba tey am bàyyi nee ko xëri nee na toppal fële. Bàyyi Taal nee ko bàyyi xëri nee na toppal fële. Naa rek coono bàyyi Taal. Man pour man da nga doon ne kii nekkate da nga doon siisu. Ii siisu dernière génération, siisu man que tu es. Ma ne ko ci bàyyi espèce de siisu man. Naa rek coono bàyyi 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 Taal, yow am nga jàmm. Ok. Attention vos ndomba immédiatement, ma fësal li gën a fëcc ci cuukele xibaar yi ndem mën naa ne xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaa ji, plus précisément ginnaaw yow man xiyam. Waxuma loolu, ma ni bàyyi Hitler mooy maam bi Barack Obama. Damay laaj rek. Kat damaa xalaat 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 xalaat, l'histoire m'a pas donné raison. Ma ni naa ko partagé ak yéen. Ma ni Hitler, Hitler bàyyi iti mooy maami Barack Obama. Dimbali leen ma ci commentaire yi, bu dee bàyyi Hitler ay maami Barack Obama, ñu bindaat histoire bi yow. Waxal ma sa yaay, nee ko Chat GPT mi ngi tëj dëkk bi, bàyyi Chat GPT. Ok, ku ci bàyyiwul di dem ci IA bi ak Chat GPT di jëri information, di nga xëy rek ni xëri Macron mooy bàyyam. Barke yow mal xiyam. E réew mi noq naa jaxasoo ko, am ngeen jàmm ba pare kenn du wax. Ma ni bàyyi Hitler mooy maami Obama. Desa na maa leer, dinaa ci ñëw. Damay résumé nii yow, damay résumé nii. Ma ni waa TFM gépp ay góor jigéen lañ, dëgg la. Du samay wax de, damay résumé nii. Ma ne ba xam waa TFM gépp ay góor jigéen lañ wala? Damay laaj rek. Ma ne waa TFM gépp ay góor jigéen lañ, dinaa ci ñëw. Ba tey maa ngi saab kaye man. Saa yaay Mari Xon Fay daa recevoir coalition Diomaye président palais. Lii de naanew ma ko ndox, nëbb nga ma sa bopp nag Mari Xon. Fii laa génnoon ni ku la laal ma ñàpp xoonam, waaye fi mu ne nii ku la laal deyal ba xam ko koy yëg. Ah, kon noonu nga dund ak ñun yow. Yow lii mooy mbëggeel yow. Yaay Mari Xon naa rek ma ne yow lii mooy mbëggeel, dinaa ci ñëw. Damay résumé nii rek, damay résumé képp. Ma ubbi saab kaye man. Ma ne ko damay résumé. Commando baay repos ma commando. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Dinaa ñëw ci yow. Ma ne ma mbaa guddi tey rek Iran sànniwul yaay sukkay yow. Parce que barki démb woo nga ma téléphone ni ma Iran missile bi mu sànni sukkay 35 la tudd, avion ba ma naan missile. Ah, day leer rek, avion ba nga ne avion Russie la, ñu ngi ko tuddee sukkay 35. Newoon naa la bis bu nu lancé Ayda 35 mbaa Xujja 35 mbaa Faatu 35 nga wax ma ko, waaye ba tey dégguma la yow commando. Lan la? Ah, réew mi jaxasoo na waaye billaay Chat GPT ku ko maytuwul, ma ne ko ci Chat GPT ku ko maytuwul, ku maytuwul information yi AI yii, barke yow mal xiyam dinañ la jël si ci fair play. Barke yow mal xiyam, sama dëkku maam jaxasoo na nag, barke yow mal xuloo jël basar. Ok, attention vos ndomba immédiatement, ma fësal li gën a fëcc ci cuukele xibaar yi ndem mën naa ne ku corrigé yaa xam ngay sama dëbb la ay cours ci fair play. Attention vos ndomba, man ngeen a naan ndox de, mani man ngeen a naan ndox de. Baa fi mu ne ni allahuma làkk sundu jog ma ne Hitler Obama ay baayam yow maamam astafurlaa, maa ngi wax lu ma wax loolu nag. Ma ni bàyyi Hitler, bàyyi Hitler. Ana élève université yéen lu ngeen jàngoon yéen? Damay laaj waaye ñoom de taluñu dara ak grève. Ma ne ana élève université, lu ngeen jàngoon yéen? Bàyyi Hitler mooy maami Barack Obama, moom Barack Obama ma juddoo woon ca Baraage Yaraaxe. Xam nga lii histoire li may wax ni histoire, parce que dégg naa fi ñu ne Barack Obama ci Baraage Yaraax yi la juddoo, presque sénégalais la. Tey li gën a fa ci cuukele xibaar yi, ma fër sëdd ko ndar kepp nag, ànd ak yéen ñuy kepp yi dem e di kepp yi dem ba kenn wax. Tey ñu dikk teg ci taabal ji, ñu ni Baye Obama, astafurlaa, Baye Hitler mooy maami Obama. Xanaa kon mooy bàjjeni Trump? Damay laaj rek. Ah, histoire nag jot nañu bindaat ko de. Ma ni histoire jot nañu bindaat ko kat. Ok, attention vos ndomba ci fair play. Mën naa ne Sénégal la ñu ne. Ah, barke yow mal xiyaam, ku ne na ne ci li nga ne. Eh, dama ni Baye Hitler mooy maami Obama yow. Damay laaj rek.
Hitler mooy maamu Obama. Hitler deewul en 45. Li wane ni histoire bi dañuy nax ci lu ne.
Fu mu newoon?
Hitler deewul 45. Hitler mi ngi woon Argentine.
Dañoo simuler kon mooram.
Danoo simuler mooram, mooy li ñu yàgg def rek. Hitler deewul 45. Dossier Epstein yi leeral na ko. Tey ku ma weddi mën nga dem xool ci dossier Epstein yi Trump génne. Boo demee di nga ko fa fekk, histoire baa nga fa ñu bind. Hitler sous-marin lañ ko awale mu tabbi Argentine. Hitler moo jur Angela Merkel. Dina ne Arona waxati na.
Angela Merkel
mi jiite woon Allemagne, chancelière. Hitler mooy baayam ci deret. Hitler moo jur ki jur Barack Obama. Képp ku ma weddi nag moom, bu la neexee demal ci dossier Epstein wala nga laaj ma, ma indi la preuve. Hitler mooy maamu Obama.
Ma ne ko ci histoire nëbb na boppam nag. Eh, teema gas kàmb dugg ci yow. Et je peux disparaître ou bien ma ne teema gas kàmb dugg ci. Hitler mooy maamu Baye Barack Obama. Baye Arona ñaa Arona namm naa la nag sama waay boppa Baye Arona Baye Rone. Fi ne damaa tàng sax, sama yaram wi fi jaar tàng man, damaa jaar tàng man, dama fay jaare liw man. Ah, ma ne Hitler mooy maami Barack. Damay laaj man, dese na maa leer, ah, dese na maa leer. Yi xaw yi xibaar xaw ma Chat GPT nga ko jëlee, xaw ma foo ko jëlee. Baye Arona, Baye Arona maytul iya. Arona ñaa maytul iya, iya baaxul. Ma ne iya baaxul. Yooyu yooyu yooyu, eh, wuy ma, damaa commencé tàng yow, wuy ma, sama yaram waa ngi tàng yow. Je suis en train de suer comme ça. Barke yow ma, wuy ma, commando Baye, ñëwal ma ci géopolitique. Lu gën a fa ci cuukele xibaar yi, Iran num yeewoo yow.
Ma jox leen les dernières informations yi. Gars yi, partagé leen live bi. Britannique, anglais yi dugg nañ ci guerre bi, français yi dugg nañ ci guerre bi. Li nga xamante ne ses alliés commencé nañ dugg ci guerre bi, parce que anglais yi dañoo activé article 5 bu OTAN, parce que dañoo ne dañoo laal seen base militaire. Lii la anglais yi wax. Anglais yi dañoo ne seen base militaire bi la Iran bombardé. Kon anglais yi nee nañ États-Unis mën na jël li nga xamante ne mooy espace aérien am. États-Unis mën na ko jël, parce que li ngeen war a mën a comprendre instant yi, y a trop ci manipulation des données et d'information. Lii ngeen war a xam, lii ngeen war a comprendre à l'heure dont je vous parle, lii moo am à la une. Ma jox leen yeneen xibaar.
Ok, bay commando Baye, yow moom guerre bi sab guerre. Maa ngi jéggalu, sama yaram a tàng moo tax ma naroon a rooj ba maa ngi tuub. Sama mag nga kii, sama bàyyi bopp, sama mag, sama papa la. Sama yaram a tàng rek ma naroon a naa rek coono. Bay commando Baye, yow est-ce que nag wax dëgg Yàlla état bu Sénégal du la jël yow boole la caméraman yu baax yi nga wóolu, ànd ak ñoom ci liggéey bii, ñu yóbbu leen Iran, ngeen gérer ñu communication bi. Laa ilaha illallah. Ma ne ko ci barki démb teg li nga teg sama loxo tàng jër la def, saf sàpp forox toll la def. Nga ne ma moment biñ toll guerre bi Russie dugg na ci, man la Russie lu mu yóbbu, nga ne ma avion ban naan sukkay, man la sukkay nan, nga ne ma sukkay 35. Ne woon naa la bis bu ñu yóbboo xujja fa 35 mbaa faat 35 nga def ma signe. Roqee 35 demagul yow. Laa ilaha illallah. Man dama fay jaare gërëm yow, dama fay jaare gërëm, dama fay jaare gërëm de. Mais commando Baye est très talentueux, ah. Mais bu leen fàtte nag Hitler mooy maame Obama. Dema jooy man. Ah waaye réew mi ay waay, ah waxuma loolu, ma ni bàyyil ma génn ci géopolitique. Man géopolitique attan ma ko, ma ni géopolitique daa diis yow. Barke yow man xëyam eh attaché woon ndomba yow, ma dellu sama dëkku maam, lii attanu ma ko. Ma ne li gën a fëcc cuukere Ndakaaru Njaay jël Jóob Sangomar, bàyyil ma yem. Géopolitique attanu ma ko, non si attanu ma ko. Ñuy li gën a fer, astafurlah, maa ngi géopolitique ba tey. Ii ma ni sama xel mi du génn géopolitique nag. Man li ma man géopolitique rythme am laa attanu ndax commando Baye ak Baye Arona at no attanu ma ko. Léegi na fa ci cuukele xibaari joor gi, nan des ci joor gi ndax man joor gi laa attan rythme, mais géopolitique attanu ma rythme am. Ñu ne léegi na fa ci cuukele xibaari joor gi ci fair play, ñu ni wàllum hubbi ak yoos, maanaam wàllum ubbeeg tëj ak yoos. Yoos moom jën la, xaw ma nag yoos nu mu def ba doon góor jigéen man.
Yoos yoos jën la na wax fi ne rek. E yàgg waas wuyul fi yow. E yàgg waas, e yàgg waas, yàgg rusi, yow laay laaj, yoos du jën? Ah, réew mi lëfa ngi ci dee jënu góor jigéen moom musuma koo gis. Ñu ne li gën a fëcc ci cuukele xibaar yee mbaanaam ndong yi, maanaam wàllum hubbi ak waas, astafurlaa, waas jënu dex la, maanaam wàllum hubbi ak yoos ci fair play. Ñu ni li gën a fëcc ci cuukele xibaaru ubbeeg yoos, moom Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne tegoon nañ ko loxo à l'époque, bàyyi Pape Walfadjri, bàyyi Pape Ndiaye Walfadjri génn fi di nit li naan bàyyi nañ kii xaw tuuti mu tëj lu ma. Man dem na procureur commencé wër sama numéro bi sax, ma ne ko ci Pape Ndiaye laa ko déggee de. Pape Ndiaye bi laa yaa mën a fen. Bàyyi Pape naa rek coono yow, barke yow mal xiyam. Ñu ne ginnaaw bi ñu jàppee Pape Cheikh Diallo à nos jours, ba tey ña ngay wéy di jàpp enquête yooyu boog a jolle, ña ngay prolongé yëf yi. Waaw, ginnaaw bi ñu laajee saa Baye Ahmed Khalifa Niass natt bi nga xam ne moo dal waa TFM, ban xalaat nga ci am? Mu ni ma.
Ko ku fay toog rek, kuy muy góor muy jigéen, ci góor jigéen gi la bokk.
I la chance wala Ahmed Khalifa Niass nga ne yow.
Ko ku fay toog rek, kuy muy góor muy jigéen, ci góor jigéen gi la bokk.
Musuma koo naaneem ndox.
Waaw, loolu rek a fa ne. Tey ka affaire bi dafa ne fàng, nit ñi ñoo nanguloo xool lu ne fàng la. Ça fait 50 ans nag, jeex na, dootul am effet. Li gars yi di wax nul et de nul effet.
Nul et de nul effet. Ma ne ko ci nul et de nul effet. Man xibaar yi lii moo tax ma bàyyi woon ko, parce que dama ko attan, rythme bi laa attanul. Non, bàyyi naa de. Man xibaar yi arrêté, je suis arrêté. Man naa kon na ci li ma nekkoon quoi. Xibaar yi attanu ma ko yow. No, bàyyi naa xibaar yi. Dama doon xool ba xam j'ai perdu le bouche, waaye j'ai pas perdu le bouche. Xam nga maçon bu toggee lu yàgg tabaxul, day dina xëy gazé ciment boppam ne xaaral ma xool ba xam j'ai pas perdu le mai. Dama doon xool ba xam j'ai pas perdu le bouche rek, mais ma bouche est là jusqu'à présent. Arrêté naa, dégg nga. Du samay wax nag, dégg nga. E waxal ma ko procureur, nee ko du samay wax. Liñ fi wax lépp, ku ci nekk wa maanaam nu nga mën a waxee, li ma fi teg lépp ay nit wax ko, wax ju ci nekk am na borom, te tegal naa leen vidéo bi, n'est-ce pas? Damay bañ procureur génn fi naan ma ko wax waxul ko, jottalee wax rek. La ilaha illallah. Akay wuu attana ma ko. Ma ne ko ci géopolitique ak xibaar yi réew bi daa mel ni diis na de. Ma ne ko ci rangeons les papiers ci fair play. Ma ne ko ci rangeons les papiers, li attanu ma ko. Ma ne xon fay kon recevoir na waa ki palais. Damay laaj rek, coalition Diomaye président dina recevoir palais yow?
Jigéeni Diomaye présidente yii ànd ak Ami Touré. Aminata Touré, Marie Khone xëy recevoir na leen.
Fan?
Ay palais nga naan ma fan. I Ngoné Saliou bi moom ban problème mu dégg-dégg la am yow? Ngoné Saliou kañ la am problème mu dégg-dégg? Palais Sénégal ñaata palais la am? Damay laaj rek. Ah, réew mi ndeelaa ngi fi. Ok, non, Diomaye jël na yoonu boppam. Diomaye a pris leur route préférée. Non, là, il a pris sa route préférée. Vraiment, c'est lui qui peut aller avec lui dans sa route, qui aller. Celui qui ne peut pas aller dans sa route, vraiment, je suis désolé. Hein? Attanu ma ko. Ma ne ko ci delluwaat naa ci li ma nekkat. Non, xibaar yi man attanu, man xibaar rythme bi laa attanu, maa ngi jégalu. Yooy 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 yooy, Arona Niang nee na Hitler mooy maami Barack Obama. Ba pare changé date de mort Hitler. Man passé États-Unis laa amul. Bu doon loolu dama lay toppal, ndax nee nga preuve yaa ngi ci Trump nga wax, wala preuve ci kum ne yow bay Arona. Man dossier scientifique attanu ma ko. Man dossier scientifique ak ay géographie ak grammaire man attanu. Man daal naa yem ci joor gi. Bu maam bayee ñaam bi, ma xëy wax sénégalais maam bay na ñaam bi. Bu ruujeb toolam, ma xëy leen maam ruuj na tool ba. Waaye géopolitique attanu ma ko la cay tege. La science élevée.
Voici Kerry Pro. Eh, il sort le téléphone, la caméra tremble. Il dit bonjour et tout le quartier assemble. Comédie, festé, actualité. Même les infos sérieuses commencent à danser. Il parle, il grimace, il exagère. Même les problèmes deviennent légers. Tu veux t'énerver, il te fait rire. Kerry Pro remède gratuit, frère. Il dit la vérité, mais avec humour. Tu ris d'abord.
Toujours, même quand la situation est chaude, lui il met le feu, mais version rigolade. J'arrive à Zeli Widie, même l'actualité rigolée. Il parle, tu ris, tu partages. Balambala, tout le monde est collé. Harry Pro, yo, même les soucis font dodo. Comédie festée, info chaude. Avec lui même le sérieux est en mode rigolade. Il arrive en vidéo, tout le monde clique. Même ton oncle sérieux devient comique. Il imite, il danse, il explique. Même la vérité devient sympathique. Il dit la vie est dure, mais il sourit. Il transforme le stress en fou rire. Même quand tout va mal dehors, Khary arrive, bam de rire encore. Attends, c'est une info ou une blague là? On ne sait plus. Paris, c'est rire dangereux pour les gens trop sérieux. Pas du rire et de l'actu. Tu ouvres son poste, tu es fini. Tu ris, tu danses, tu oublies tout. Mbala mbala, on est là. Khary Foseliou, Ndage Nyonso. Il riposte aujourd'hui. Le demain va rigoler travail. Khary, continue. Tu fais rire le peuple. Et ça, c'est du lourd.